Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla sunu Borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala nangul. Tabaarakallaahu, noo ngi del siwaat di wéyal sunu jataay yi nuy amal te incha Allah di doon sunu juróom-ñaareelu jataay, te day wéy, te day wéy incha Allah. Am nañu yàkkamti lool nag jataay yi jeex, waaye jeexagul de, jeexagul, ndax yi nu war a indi yu baree bari la, te indi yooyu mooy wàccee tension yi. Indi yooyu dana jural ñi nga xam ne nii am nañu xatu dënn jëm ci seeni yenn mbokki jullit. Bu fekkee déglu nañu jataay, dana leen jural yaatu dënn. Yaatu dënn gi nag day fekk nga nangu ko, sa dënn yaatu ci sa mbokki jullit, ci xamoo woon nga xam nangu ko, wala nag yaatu dënn gi moom nekk ci sa biir sa làmmiñ nag, xëy na mën nga ca am leneen looy wax loo xam ne sa conscience day mujj di la yedd. Ndax ñu ci baree baree bari léeg-léeg xatu dënn gi li koy indi mooy jàpp lenn, gëm lenn, dégg lenn, amoo yeneen version, ba tax na nga jàpp loolu teg ne ku jàppul li nga jàpp rek nekkul ci dëgg. Bidaa daal lii la, nii la, ku def leneen lu dul lii bidaa la, xaraam na, safara la lay yóbbu. Te fekk nag bidaa xateewul noonu le, bidaa lu yaatu la, bidaa lu yaatu la. Loolu moo waral ñuy woyal jataay insha Allahu taala. Boroom xam-xam yi dalee ko ci saxaabatul kiram, fa la debaawu bidaa tàmbalee woon. Ñiy jàpp mbir ne dañ koy def, ñeneen ñi ne déet, yenent bi defu ko woon, bidaa la. Débat bi foofu la tàmbale woon ba yegg si fi mu yegg si tey. Dafay am nag kuréel bu ñëw jël combat bi moom mënee ko neneen, jël ko mu def ko mu nekk mbirum politique, jël bidaa def ko mu nekk benn arme boo xam ne ni képp ku bokkul ci kuréelam dana ko tiire ci sa kaw, dana la ko coree def ko jaasi. Fekk si woo ko ci kuréelam daal nitu bidaa nga. Boo ñëwee nag ci kuréelam ak loo mënti def doo nekk nitu bidaa. Ci biir loolu noonu la ñu tànn aw nit tuddee leen ay boromi xam-xamu ahlu sunna, ñeneen ñu tuddee leen borom xam-xamu ahlu bidaa yi. Ñan ñooy borom xam-xamu ahlu sunna yi? Ca bopp ba bu ñuy lim Ibnu Taymiya daf caa bokk, te Ibnu Taymiya moomu lañ leen wax ne leen sufiyanke yi bu leen neexee ñu jël ko def ko mu nekk seen sëriñ ñoom it. Ibnu Taymiya ngir Yàlla ak tariixa ba mu jàppoon doon ko wérdo ba faatu, fajar gu nekk mu ko daan def, tariixa ba mi ngi bàyyeekoo ci sufiyanke yi. Waaw, wérdoom woowu ci sufiyanke yi la bàyyeekoo. Ñaari waxtaan yi weesu yëpp ci lañ doon waxtaan, doon ci yaatal di leeral. Léegi Ibnu Taymiya ci borom xam-xam ahlu sunna yi la bokk, ak njabootam gi nga xam ne nii yëpp ñooy delluwaay ci moom, dañ leen di dugal ci borom xam-xamu ahlu sunna yi. Ibnul Qayyim ci borom xam-xamu ahlu sunna yi la, Ibnu Kathir ci borom xam-xamu ahlu sunna yi la, Ibnu Rajab ci borom xam-xamu ahlu sunna yi la. Ñooñu daal ci borom xam-xamu ahlu sunna yi la ñu bokk. Waaye ca bopp ba Ibnu Taymiya, taalibeem ba Ibnul Qayyim, dañoo taq ripp ci tasawuf, dañoo taq ripp ci li ngeen di tuddee bidaa. Ba tax na kon tey débat bi ba léegi rek fa ma tegoon tànk fa laa koy tegaat. Dossier Ibnu Taymiya bi faawu ñu àtte ko, faawu ñu yóbbu ko tribunal ñu àtte ko. Ndax da ngeen di génne Ibnu Taymiya ci borom xam-xamu ahlu sunna yi wala da ngeen ko ciy boole ba tey? Bal bi mi ngi ci camp wahabi yi, bal bi mi ngi ci seen camp. Waaye ala kulli xaalin daal monteel naa leen dossier, tegal leen ko. Te dossier bi nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem, njaam su xeebu si ci gëstoom yu doyadi yi ci la yemee ci dossier bii. Ndax Ibnu Taymiya ñu ci bari rahimahullah dañ koy taraxum, waaw macha Allah, Ibnu Taymiya dañuy ñaan Yàlla defal ko njéggal ak yërmande. Ñun ci benn côté amuñu problème ak Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya mi nga xam ne nii njëlbéenam amoon nag teengal ci yërëm bu yaatoog xelam mu yaatu mi ko Yàlla defaloon ci mën a takk, mu doon dajj yu bari, mujj gi tàngooru ndaw lu tolloon ci gëstu dajale yu baree baree bari, mujj gi ak mag dugg ko, seddu mag dugg ko, mu yëg ne mbir yi nekku rek ci ay dàggasante ci xam-xam, waaye nag sell la, jaamu Yàlla la, jege Yàlla la. Mu gis ne loolu nag tasawuf ñoo ci Jël raw gàddu ga, mu rangé wu ci waa tasawuf. Koo koy Ibnu Taymiya. Waaw, bi mu demee ba soxla, nga xam ne génn na ci débat wu tontu wante ci xam-xam, dàggasante ci xam-xam, waaye léegi mi ngi ci niveau wu war a jaamu Yàlla, wéetal ko, sellal, defal ruuxam, defal xolam, dundal ko. Ci la dem nag adhéré wu ci waa tasawuf, yëg ne ñooñu ñoo ci man. Koo koy Ibnu Taymiya. Léegi nag ma ne boroom xam-xam yi daan nañu gëstu rek ba yegg si woon ci Ibnu Taymiya ak wérdoom woowu noonu le. Waaye man lu ci bari lu ma daan yër, mosumaa yem ci ne Ibnu Taymiya jàppoon na wérdu woo xam ne nii ci gént la bàyyee ko. Wérdu wi ñu ci bari daan nañ ko génnee, may déglu ak di yër, waaye foofu rek lañ yemoon. Waaye nag ci gaa yi bi ñu ñëwaatee, ma ñëwaat di leen tontuwaat ci gëstu yi, ci laa yemee ci ne ndekete yoo far sax wérdo wi ci gént la bàyyi ko. Loola waral ba léegi gisaguma bindkat bu layal gént gi, li wérdo bi bàyyeekoo ci gént, gisaguma bindkat bu ko layal. Te nag bu gaa yi honnête, ñu ci bari ci ñoom ñi nga xam ne ñooy taalibi Ibnu Taymiya yi, danañ ne ah, ci Maxtaar Sall lañ déggee ne kat Ibnu Taymiya ndekete wérdo bi ci gént la bàyyeekoo. Te moo ne mi ngi ci téere yoo xam ne sax léeg-léeg mi ngi ci seen bibliothèque, waaye léeg-léeg ñu jënd téere te duñ ko yër. Xëy na tax na duñu xam ne gént mbir mi nga xam ne moom la Ibnu Taymiya wala werdo bi Ibnu Taymiya doon werdo mi ngi bàyyeekoo ci ay gént. Dossier boobu noonu le maa dajale monté dossier bi teg ci taabal ji. Waaw. Ba tax na loolu moom réponse yi dana ci xaw a yéex, ndax nag mbir mi dafay mel ni lu leen bett, dafa mel ni dama leen a bett rek dóor leen benn coup boo xam ne nii faaw ñu taxaw jéem a utiwaat wàllu pour mën a ñëw nag def réponse bi. Maa ngi leen di xaar, maa ngi leen di xaar. Waaye daal Ibnu Taymiya moom ak wérdoom yi bàyyeekoo ci gént, faaw ngeen boole Ibnu Taymiya ci waa tasawuf, nga xam ne léegi ci la bokk, ngeen bàyyi ko nag di ko attaqué nag, ngeen am honnête di ko attaqué comme ni ngeen di attaqué kilifa tasawuf yi. Wala Ibnu Taymiya ngeen nangu ne ci seen camp la bokk, waaye kon léegi kon ku bokk ci seen camp mi ngi doon werdo werdo bidaa comme ñeneen ñi nga xam ne noonu ngeen leen di tuddee werdo bidaa. Defe naa loolu noonu le bu dossier boobu noonu le bu leeree, danañ war a mën a pare ci yii nii wahabi yi noppal ñu, ñu jàll ci yeneen. Waaye dossier bi moom duñu ko bàyyi, dafay continuer te danaa dolli ci xar mi kawar. Waaw, dossier bi danaa ci dolliwaat yeneeni yeneeni mbir pour dossier bi gën a rëy. Waaw, mooy Ibnu Taymiya moom dafa weesu woon sax di wérdo ay wérdo yoo xam ne day dundal xol mu bàyyee ko ci ay gént, yenent bi feeñu nit jox ko ko. Waaye Ibnu Taymiya dafa bokk sax ci ñi xam li dikkaguloon. Waaw, Ibnu Taymiya dafa bokk ci ñi xam li dikkaguloon. Am na mbir mu mas a wax ne dina xew. Gaa yi ne ko ah, waxal insha Allah. Ibnu Taymiya damay wax insha Allahu taaliqan la taxqiqan. Damay wax insha Allah rek ngir commentaire, ngir aj ko ci li nga xam ne nii moom laa wax, waaye nag waxuma ko ngir ne li ma wax dana amam du am. Déggal wax ju rëy jooju Ibnu Taymiya wax. Cey bu ko Sëriñ Tuubaa waxoon, cey bu ko Maam Bu Kunta waxoon, cey bu ko Cheikh Alxaaji Malik waxoon, cey bu ko Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti waxoon, cey bu ko Maam Abdoulaye Niass waxoon, cey bu ko Cheikh Ahmada Tidiane mi ngeen gën a yëpp waxoon. Cheikh Ahmada Tidiane bu waxoon mbir, ñu bind ko ci Jawahirul Maani, mu ne nangam dana xew, ñu ne ko Cheikh Tidiane waxal insha Allah, mu ne damay wax insha Allah taaliqan laa taxqiqan. Tama du ko ëppi buum. Kon bindkat yi songu nañ ko songu bindkatu wahabi yi. Loolu ci la ñuy njëkk a jukkati ca Jawahirul Maani lay bokk. Mbir sàngam dana xew, ñu ne la waxal insha Allah, nga ne waay yow, insha Allah gi dama koy wax rek ngir teg ngir aj ko ci li ma wax de, waaye waxuma ko ngir ndax li ma wax dana amam du am de, li ma wax day am. Ibnu Taymiya jaar foofu. Ñu ne ko déet, wax ji rëy na di. Mu ne waay, ma ne leen li ma wax ñi ngi ko bind ca lawxul mahfuz laa wax. Laa ilaha illa Allah, li ma wax ca lawxul mahfuz lañ ko bind. Ibnu Taymiya fa jaar. Li ma wax ca lawxul mahfuz lañ ko bind. Te moo ne de wahabiya yi duñ jàng burdu. Nee nañ burdu dafa am yu ci nekk ay shirkiyaat, xeetu bokkaale, xaabaabal. Ci biir yooyu noonu bokk na ci bayit biñ ci gën a yab: fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmi lawxi wal qalami. Ilmi lawxi wala ilma lawxi, bu ci nekk baax na, wal qalami. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu sari da ne ko bokk na ci say may, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àdduna ak àllaaxira. Yàlla may na la ci àdduna ba mu doy sëkk, ëllëg àllaaxira dana la may ba mu doy sëkk.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, loolu di ko firndeel. Mu ne ko bokk na ci sa xam-xam, lenn ci sa xam-xam yi la Yàlla xamal, nga xam lawxul mahfuud ak xalima ga, lawxul mahfuud ak xalima ga cay bind, Yàlla xamal la lay la nekk ca lawxul mahfuud, Yàlla xamal la ko. Loolu bokk na ci xam-xam yi la Yàlla defal, maanaam kumpa li dikkagul, nga xam ne Yàlla bind na ko muy dogal bu nekk ca lawxul mahfuud, Yàlla xamal la ko. Lii boroom xam-xamu Màkk yi ak wahabiya yi ci cadre général, luñ ci yekkul Busayri amul. Ci ne rek dana yenent bi xam na li dikkagul, te yenent bi xamul li dikkagul. Defe naa yenent bi xamul li dikkagul it, benn wahabi dootu ko waxati. Bi ma tontoo Omar Sall, am na ci parti boo xam ne yenent bi ni mu xamee li dikkagul rek laa ci doon wax ci aaxiru zaman ba, aaxiru zaman Omar Sall. Ñi ko dégloogul woon, buñ tàppee YouTube def aaxiru zaman teg ci Omar Sall rek, dana leen génneel juróom-ñeent xaaj. Waaw, foofu yi tabaarakallaahu lu bari sotteeku na fa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci xam-xamu njaam su doyesti si doyadi si. Waaw, ci leeral yu baree bari. Bokk na ci yooyu yenent bi li ñuy wax ne xamul li dikkagul woon. Ku déglu waxtaan woowu dootoo ko waxati mukk mukk, dootoo ko waxati, wala foo koy waxee Maxtaar Sarr du ko fekk. Yenent bi xamul li dikkagul woon. Léegi yenent bi nga xam ne Busayri nee na Yàlla xamal na ko la nekk ci lawxul mahfuuz, ñu ko doon attaqué, Ibnu Taymiya wax ba noppi, ñu ne ko waaye li nga wax ak rëy di, mu ne leen ma ne leen lii ma wax ca lawxul mahfuuz lañ ko bind. Ibnu Taymiya moom xam na luñ bind ci lawxul mahfuuz, benn wahabi du ko ci attaqué, waaye nag yenent bi xamul moom lañ bind ca lawxul mahfuuz. Ñii mooy wahabi yi. Dossier bi loolu nañ ko ci boole. Ibnu Taymiya xam na la nga xam ne moo doon xew ci lawxul mahfuuz, yemu ca, waaye da doon wax ba noppi ñu ne ko waxal incha allah, mu ne damay wax incha allah ngir rek commentaire teg ko ci li ma wax, waaye li ma wax day am. Koo koy Ibnu Taymiya. Ay bu ko ku dul moom waxoon, moo nga xam ne mbirum bidaa yeeg yooyu noonu sélective moo ci am ci wahabi yi. Dañu am ñuy sélectionné rek dóor leen yatu bidaa, waaye am na ci ñoo xam ne moom dañuy, waaw, dañuy seral. Waaw, na sedd. Am na ñoo xam ne na sedd, waaw, ma la ñuy jëfandikoo ci ñoom. Ala kulli xaalin, loolu nañ ko dolli ci dossier bi ak yeneen yoo xam ne nii bu ko laajee bis danañ dikk rek ci Ibnu Taymiya ak tasawuf. Ibnu Taymiya ni mu nekkee woon suufi danañ ci dikk. Nga xam ne mujj dundam yépp suufiyanke yi li ñu doon dund rek lay dund. Koo xam ne daan toog moom yàgg mu bàyyi dëkk bi dem ci àll ba wéet fa di jaamu Yàlla. Ibnul Qayyim nee na mbir yi bi muy tàmbalee ci moom noonu la daan def, day kiite kër yi dem ci àll ba, nekk ci àll bi di wër di jaamu Yàlla, noonu la daan def. Léegi nag kooku noonu le mooy sëriñu waa Màkka gépp ci xam-xam, ñoom Cheikh Usaymin ak Albani ak Bun Baaz ak ñooñu, Salih Fawzaan ak ñooñu ñëpp, Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah la ñuy tudd. Kooku nag nii la meloon ci tasawuf bi nga xam ne nii Ahmad Lo nee na day yàq lislaam, yàq lislaam ko tax a jóg. Te Ahmad Lo moom ngay dégluwaat mu naan Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, te doo ko dégg mukk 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 mu tudd Imam Ghazali ne rahimahullah, doo dégg Ahmad Lo mu tudd imaamu, waaw, ba ñu bari rek Ghazali topp ko ci boroom xam-xam Saajali, doo ci dégg kenn mu tudd ko ba ne rahimahullah. Waaye bu ne Ibnu Taymiya rahimahullah, lan moo tax mu koy taraxum? Imaamu ahlu sunna la. Waaw, moo tax Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ko yayoo. Waaye Saajali yayoowu ko, Ghazali yayoowu ko, Ibnu Arabi al-Xaatimi yayoowu ko, ñeneen ak ñeneen yayoowunu taraxumu Ahmad Lo ñu mel ni moom. Waaye daal Ibnu Taymiya yayoo na ko. Te moo ne Ibnu Taymiya ndeysaan yi ngeen di sikkalee ñeneen ñi ci la saxoon nag. Moo tax seen tariixa bi, wahabi yi seen tariixa bi, li ngeen ci war a régler bari na de. Te yii te kaa bi bokk na ci kaawu Ibnu Taymiya. Faaw ngeen def séminaire ci Ibnu Taymiya, ngeen xool nag moom fan ngeen koy féetale. Loolu moom faaw wahabi yi def ci séminaire. Waaye Ibnu Taymiya mënul nekk continuer nekk di nekk seen cheikhul islam, te Ibnu Taymiya taxoon ripp ci tasawuf, te ngeen ne tasawuf yàq lislaam ko tax a jóg. Loolu moom du sotti ala kulli xaal. Ba tax na loolu noonu le duñ deñ di ko wax te di ko fàttali incha allah. Su ko defee nag ñu continuer sunu bind. Wahabi yi nee nañ bidaa bu baax amul, bidaa yépp lu bon la. Ma ne leen boroom xam-xamu lislaam yi nee nañ bidaa yu baax am na. Tuddal naa leen ci Ibnul Athir, tuddal naa leen ci Izzuddin Ibnu Abdisalaam, tuddal naa leen ci Qaraafi.
Ñii ñëpp nee nañ bidaa dafay séddalikoo ci bu rafet ak bu rafetul. Izzuddin Ibn Abdisalaam xaaj na bidaa juróomi xaaj. Xaraafi xaaj na bidaa juróomi xaaj, ak ñeneen ñu dul ñoom. Nawawi ci ñooñu la bokk, dinañ ci dikkaat ci fàttali. Tey ci kan la ñuy ñëw? Abu Shama al-Maqdasi. Abu Shama al-Maqdasi, kan mooy Abu Shama? Moom lañ doon wooye Abdurahman ibnu Ismail ibnu Ibrahim ibnu Uthman al-Maqdasi Ashafii. Faqih la woon moom Abu Shama, muhaddis la woon moom Abu Shama, muarrix la woon moom Abu Shama. Jàngee na ci Izzuddin ibnu Abdisalaam, jàngee na ci Alamuddin As-Saxaawi, jàngee na ci Sayfuddin Alamadi, jàngee na ci Ibnu Qudaama. Moom Abu Shama al-Maqdasi jàngal na Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi mu ràññeeku mi nga xam ne ganiyun ani taarif. Imaamu Nawawi mi nga xam ne mook ñun jullitu Sénégal yi nga xam ne gëm nañu mag ñeeg seen njàngale, ñoom Imaamu Nawawi ndeysaan ñoo bokk yoon. Imaamu Nawawi Lashari la, Imaamu Nawawi suufi la. Imaamu Nawawi, maa ngi yor firnde téere buy wane silsila Imaamu Nawawi ci tasawuf. Imaamu Nawawi mi taalibe Izzuddin Ibnu Abdisalaam la. Kon kii du ko ndaw ku jàngee ci taalibe Abu Shama al-Maqdasi la. Abu Shama al-Maqdasi kon du ko ndaw. Abu Shama al-Maqdasi, kuy sëriñam Izzuddin Ibnu Abdisalaam, kuy sëriñam Alamuddin Saxaawi, kuy sëriñam Sayfuddinul Amadi, kuy sëriñam Ibnu Qudaama. Ñi la jàngal du ñuy como. Koo jàngal bari na, mais ci biir ñooñu ñu cité ci ku mel ne Imaamu Nawawi, nga xam ne nii doy na sëkk ñu tudd turam rek walis ñuy wax ne mooy kan. Imaamu Nawawi mooy kan, doy na sëkk ñu tudd turam. Abu Shama al-Maqdasi mi ngi gane àdduna 599 ci hijra, ci gàddaay gi, génn àdduna 500 wala 665 la génn àdduna. Lan la wax ci bidaa? Ñu déglu ko, lu am solo la. Abu Shama al-Maqdasi, waaw, nañ yokk volume yi ñu déglu waxam, lu am solo la. Fóore ju mag ji, sëriñu Imaamu Nawawi bii, taalibe Izzuddin Ibnu Abdisalaam bii, taalibe Saxaawi bii, taalibe Laamadi mii, déglu leen mu wax nu bidaa. Moo tax thème bi, titre thème bi dafa am solo. Soo gisee nu titre thème bi bidaa ci lislaam, boroom xam-xamu lislaam yi ak bidaa ci wahabisme, waaw, titre bi day wax pour ngeen comprendre. Moo tax ma concentré wu boobu ba léegi ci boroom xam-xamu lislaam yi nga xam ne ku leen génnee ci lislaam, bu lislaam doon yére, bu lislaam doon yére, bu lislaam doon yére, nga génne leen ci lu tolloog njiit laay dootu ci desati. Ñi nangu ne bidaa dana séddale ko ci ay xaaj, ñi ko nangu, kii ñuy tuddee Seex Islaam ca ñooñu la bokk, nangu na ko. Nawawi nangu na ko, Ibnu Hajar nangu na ko, Izzuddin Ibnu Abdisalaam nangu na ko, Qaraafi nangu na ko, ci kiñ toll muy Abu Shama al-Maqdasi nangu na ko. Ñu déglu Abu Shama al-Maqdasi li mu wax ci bidaa. Dafa am téere bu mu bind. Nan la tuddee téere bi? Albaaithu ala inkaaril bidai wal xawaadisi. Téere bi daf ko bind. Xam nga lu tax mu bind ko? Dénoncer bidaa moo tax mu bind ko, ak yi nu xewal ci diine ji. Loolu la nekk di ko dénoncer. Maanaam dafa bind téere di dénoncer bidaa. C'est important. Dafa bind téere pour dénoncer bidaa, Abu Shama al-Maqdisi. Kon kii bañ na bidaa ba bind téere di ko dénoncer. Ca njëlbeenu téere ba, page 20 jàpp 21, ci lay wax lii. Dane ñu may ma ma jàng texte bi, ñëw ci prix mi, ndax dana am solo. Summa alxawaadisu, texte bi am solo gi moo tax ma bëgg a jàng lépp ngeen dégg ko. Daf ne: summa alxawaadisu munqasimatun ila bidain mustahabatin wa ila bidain mustaqbahatin. Qaala Xarmalat bni Yaxya: sami'tu Shaafi'i yaqulu: albidaatu bidaataani, bidaatun mahmudatun wa bidaatun mazmumatun.
Fa ma waafaqa sunnata fa huwa mahmudun, wa ma xaalafa sunnata fa huwa mazmumun. Wa qaala Rabi, qaala Shafii: almuhdathaatu min al umuuri darbaani, ahaduhuma ma uhditha yuxaalifu kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw atharan, fa hadihi albid'atu dalalati, wa thani ma uhditha min alxayri la xilaafa fihi li waxidin min hada, fa hiya muhdathatun gayru mazmumatin. Mu continue moom Abu Shama al-Maqdisi, gannaaw bi mu cité waxu Shafii jooju ne: fal bidau alxasanatu muttafaqun ala jawaazi ficliha wal istihbaabu laha wa rajaau thawaabi liman xasuna niyatuhu fiha, wa hiya kullu mubtadaun muwaafaqun li qawaacidi shariati gayru muxaalifin li cheyin minha, wala yulzamu min ficlihi maxdurun sharciyun. Lu muy tekki dane nag xew-xew yi, maanaam yi ñu sos ci diine, munqasimatun, dafay séddalikoo, ila bidain, ci bidaa, mustahabatin, bu ñu sopp, wa ila bidain, ak jëm ci bidaa, mustaqbahatin, bu nu bonal. Nee na yi xew ci diine, bidaa yi dafay séddalikoo ci ñaari xaaj, bu baax ak bu bon. Abu Shama al-Maqdisi mu nettali waxu Xarmala ibnu Yaxya bi mu wax ne dégg naa imaamu Shafii mu ne: al bidaatu, bidaa, bidaataani, ñaari bidaa la. Imaamu Shafii mooy kan? Kenn ci ñi jiite ñeenti école yi gën a mag ci lislaam. Cité woon nañ ko, dañ ci dellusiwaat. Li ko Abu Shama cité moo tax ñu dellusiwaat ci. Ab imaamu Shafii moom moo ne bidaa ñaari xaaj la: bidaatun, bidaa boo xam ne mahmudatun, dañ ko gërëm, wa bidaatun, ak bidaa boo xam ne mazmumatun, dañ ko ŋàññi. Imaamu Shafii ne fama, bépp bidaa boo xam ne waafaqa, dëppoon ak sunnata sunna, ak sunnata sunna, fa huwa, moom bidaa boobu, mahmudun, lu ñu sant la. Wama, bépp bidaa boo xam ne xaalafa, dafa wuuteeg ak sunnata sunna, fa huwa, moom bidaa boobu, mazmumun, bu nu ŋàññi la. Wa qaala, mu ne, wa qaala, wax na Rabi, Rabi wax na jëlee ci Shafii ne Shafii nee na ba tey: al muhdathaatu min al umuur, yi ñu sos ci mbir yi ci diine, darbaani, ñaari xaaj la séddali ko. Ahaduhuma, benn ci ñoom ñaar, maa mooy xaaj boo xam ne mbir moo xam ne uhdisa, sosees na ko, yu xaalifa, muy wuutee kitaaban sunna aw sunna, kitaaban alquran aw sunnatan wala sunna, aw ijmaan wala dëppoog boroom xam-xam yi, aw atharan wala waxu benn saxaaba. Mu ne fa hadihi al bidaatu dalala, bidaa bi mooy bidaa bu bon bu nu ŋàññ bi Yonent bi wax ne mooy yóbbuwaate safara. Mooy mbir moo xam ne munoo ko layal ci alquran, munoo ko layal ci sunna, munoo ko layal ci ijma, munoo ko layal ci waxu saxaaba. Nee na lii mooy bidaa bu bon. Wasaani, ñaareelu bidaa bi, maa mooy bidaa bi nga xam ne uhdisa, sosees na ko, minal xayri, ci yiw, laa xilaafa fii li waaxidin min hada, loolu amul kenn ku ci wuute, fa huwa muhdathun xayru mazmumatin, mooy lu ñu sos loo xam ne kenn ŋàññu ko. Cité imaamu Shafii yi jeex. Li mu wax nga xam ne nii Xarmalatu bnu Yaxya ak Rabi ñoo ko nettali, seen wax jeex. Xarmalatu bnu Yaxya ak Rabi la ñu nettali jëlee ko ci imaamu Shafii. Abu Shama bi mu cité loolu ba noppi, moom moo ca teg ne kon fal bidaul xasanatu, bidaa bu rafet. Abu Shama, sëriñu Nawawi, ne bidaa bu rafet muttafaqun ala jawaazi fi'liha, loolu moom ñépp dëppoo ci daganu defam. Lii bidaa la, ñu ne ah, waaye rafet na. Nee na loolu noonu la ñépp dëppoo ci daganam. Dëppoo gi nag, boroom xam-xam yi yu mag ñépp ñoo ci dëppoo. Abu Shama nee na lii moom boroom xam-xam yu mag yi amuñ ci problème, ba ci saxaaba yi amuñ ci problème, dinañ ci dikk. Te saxaaba yi ka ca jiitu nga xam ne nii koo tudd ci saxaaba yi ne wax na ci bidaa, amirul muminin waxam moo gën a kawe, ndax kooku la Yenent bi garantil ci xadiis ne li ma yoonal ak ñooña ñi li nu yoonal, muy xulafaawul arbaa, alxulafaau rachidun, li ñu yoonal loo ci mën ci tudd. Moo tax mu ne fal bidaa, bidaa, alxasanatu, bu rafet, muttafaqun ala jawaazi fi'liha, ñépp a dëppoo ci ne dagan naa def, wal istihbaabu laha, te sopp nañ ko, wa rajaawu thawaabi, ak yaakaar yool, li man xasuna niyatuhu fiha, ci ki nga xam ne yéeneem rafet na. Abu Shama nee na bidaa bu rafet boo ko jëfee Yàlla rekk tax, lu ñu sopp la, nga yaakaar ci yool ci sa yéene bu rafetee, Yàlla dala cee fay.
Ñu ne ko bidaa bu rafet mooy lan, Abu Shama? Mu ne wahiya moom kullu mubtadaun, mooy lépp lu ñu sos, muwaafaqun li qawaidi shariati, mu dëppoog benn ponk sharia. Lu ñu sos mu dëppoog ponki sharia, xayru muxaalifin li cheyin minha, te wuute wu jaag dara la, wala yulzamu min fiilihi mahdurun shar'iyun, te la nga def amu ca tere sharia bu dikk di ko tere. Nee na lii mooy bidaa bu rafet. Lii nga def ne Yenent bi mosu koo def, saxaaba yi xulafaawul arbaa mosuñ ko def, waaye biñ ko jëlee xool ko ci sharia, gisuñ sharia fu mu ko tere. Bidaa bu dagana nga. Wahabi yi, ndax yéen a ngi dégg? Tànk ngeen di déggee wala bopp? Bu dee tànk ngeen di déggee, kenn mënu leen a wax lu ngeen dégg. Bu dee bopp ngeen di déggee nag, seen bopp yi dana ubbeeku de. Abu Shama al Maqdisi nee na bidaa bu rafet, ki koy jëf yaakaar ci yool, Yàlla da koy fay. Na sa yéene sell rek. Ñu ne ko waa nu ñuy xamee bidaa bu rafet? Mu ne mooy mépp mbir moo xam ne biñ ko indee teg ko ci taabal ji, sharia càmbar ko, gisu ci lu muy daan, mu bàyyi mu jàll. Waaw, nee na loolu mooy bidaa bu rafet. Ba tey ci même téere bi lay waxee, déglul ci Albaa'isu ala inkaari al bidaai wal xawaadis, Abu Shama al Maqdisi Ashafii mu ne wa yuxsanu an yulama anna Aba Shama qaala. Loolu cité kat bi moo ko cité, daf ne mën nañoo dolli ci mbir mi, gën a rafetal, gën a yaatal, gën a yaatal waxu Abu Shama ji. Mu teg ca ne wa min axsani mabtudia fi zamanina min hada alqabili ma kaana yufcalu bi madinati Irbil, jabaraha Allahu taala kulla aamin fi lyawmi almuwaafaqi li yawmi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam min alsadaqaati walmaarufi wa idhaari zinati wa sururi, fa inna dalika maa ma fihi min al ixsaani ila alfuqaraai mushcirun bi mahabbati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa taadimihi wa jalalatihi fi qalbi failihi, waaw, wa shukrun wala wa shukran lillahi, wa shukran lillahi taala ala ma manna bihi min ijaadi rasulihi alladi arsalahu rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, waa tasawuf seen xol yi dina féex. Waa tasawuf na seen xol yi féex. Wahaabiya yi, su ngeen nanguwul, ay su ngeen nanguwul ne bidaa bu baax am na, furnooy boy ci seen xol yi rek. Maa la ko wax, waa tasawuf na seen xol yi féex. Ndeysaan, seet tet, alhamdulilah bi nu mag ñi tànnalee tasawuf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla ñu si Yàlla rey dekkal nu ci. Ndax loo gën a sëgg ci téere yi rek, gën a topp mbind yi démb yi, gën a càmbar alquran ak sunna rek, di gën a jàpp tasawuf ba mu dëgër. Déglul Abu Shama li muy wax. Daf ne wa min ahsani mabtudia, mi ngi bokk ci li gën a rafet ci li ñu sos, fii zamaanina, ci jamono jii ñu nekk, min hada al qabili, ci lii ñu nekk di ko wax ca mbirum bidaa, maa mooy la nga xam ne kaana nekkees na yufalu di ko def bi madinati Irbil, la ñuy def ca madinati Irbil. Mu ñaanal dëkk ba ak borom dëkk ba, benn buur, benn buur muy Malikul Muzaffar. La muy def nga xam ne mi ngi ko royee ci borom xam-xam la ko royee bu mu maaseel jamono, waaye buur baa gën a siiw, moo tax bindkat yëpp di bind ne ki njëkk a gàmmu ci li ñu cité di tudd Almalikul Muzaffar. Waaye Abu Shama nettali na ne ci nitu Yàlla bu baax bu tedd boobu noonu le la ko Malikul Muzaffar royee. Ñu ne ko lan la ñuy def? Mu ne ci bis bi nga xam ne moo dëppoog gane àdduna ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bésu gàmmu, lañ cay def ci lan? Mina sadaqaati, ci xeetu sarax, wal maaruufi, ak xeetu njekk, ay teraanga, wa izhaari zinati, ak feeñal taar, wa sururi, ak mbégte. Li ñuy def ci bisu guddi gàmmu ci joxe ñam, kontaan, sol ay yére yu rafet. Mu ne fa inna dalika, naka loola ñuy def ci guddi gàmmu, maa ma fihi min al ihsaani ila al fuqaraa yi, ak la ca nekk yépp ci rafetal jëm ci ñi ñàkk, mu ne dafay feeñal Moom jëf jooju, cofeelu ña koy jëf ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayam ci seen xol. Ak lan? Sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ala ma manna bihi min ijaadi rasulihi, ci amal gi mu amal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alladi arsalahu rahmatan lil alamin, yonent bi nga xam ne Yàlla yónni na ko, def ko mu nekk yërmande ci mbindeef yi. Est-ce que laa ilaha illa Allah, xoolal ma lool rek. Xoolal ma lool rek. Xoolal ma lool rek. Ak a neex ci xol. Abu Sama, sëriñu Nawawi, ndeysaan. Waaw. Maa ngi yër ci bëccëg bindkat bu ñàkk teggin te xamadi. Nee na dafa bind téere tuddee ko xawma Nawaqidul Islam. Ak xamadi bindkat boobu. Seet, moom daal dafa topp siècle par siècle, jàpp boroom xam-xamu lislaam yi, def leen i mushrik, def leen i yéefar. Bàyyiwul Nawawi. Non, astaghfirullah, yemuma ci Nawawi. Xaaral, loolu faaw ma am yu ma leen ci génn. Suyuti boole na ko ca, ndeysaan. Suyuti, Suyuti, borom Alxaawi, Alxaawi fil Fatawa, nee na, wax na ba ne Suyuti mi ngi bokk ci njiitu bokkaalekatu Yàlla yi, bokkul ci njiitu lislaam yi. Daganul kenn tudd Suyuti naan Yàlla na ko Yàlla yërëm ak ñu mel ni moom ci mushrikiina yi. Boole na ci Qastalaani, borom Irshaadu Saari Sarxu Sahih Buxaari, boole na ko ci loola. Borom Mawaahibu Laduniya nee na ci mushrikuuna yooyu la bokk. Ngeen baal ma de ci cité gi. Boole na ci Imaamul Busayri, nee na borom Burdu, moom itamit ca ñooña la bokk. Boole na ci Ibnu Hajar al-Haytami, moom itamit ca ñooña la bokk. Boole na ci Sha'rani, moom itamit ca ñooña la bokk. Ñëw ci 11e siècle ba, jël Abdurrauful Munawi, borom Faydul Qadir, boole ko ci mushrikiina yi nga xam ne nii kenn waru leen a ñaanal. Boole ci Ibnu Ashir, borom Ibnu Ashir al-Ash'ari. Ibnu Ashir mi ñuy jàng fii ci Sénégal, nee na kooku ci mushrikiina yi la bokk, kenn waru koo ñaanal. Shihabuddinul Xafaaji boole na ci borom, boole na ci Baydaawi, borom tafsir boobu noonu le, ci borom xam-xamu mushrikuuna yi la bokk. Astaghfirullah alazim. Boole na ci Zurqaani mi sarxu Muwatta, nee na ca ñooña la bokk. Abdul Ghani Nabulusi, subhaana dil mulki azimi daayimi wal malakuuti xaaliqal awaalimi. Zubaydi boole na ko ci mi sharxu Ihyaa Ulumiddin. Ibn al Ajiba al Faasi boole na ko ca ñooña. Ba ci borom tafsirul Jalaalayni, Saawi, borom xaasiya ci tafsirul Jalaalayni, imam Saawi boole na ko ca ñooña. Nga xam ne yéefaru siècle bu nekk lay jël ci siècle l'islam yi. Wahabiya bu xamadee bind téere bi. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yàlla ma Yàlla jéggal sax ci nettali pour ngeen comprendre wahabiya yi ni ñu bonee te yées. Ñii ci ñoom, ñii ci ñoom, ñii. Xëy na am na ñu ci génn ñoo xam ne bokkuñ ca, waaye ñii, xoolal saay-saay bii rek ak téereem bii, li yàq lislaam la ko tudd, wala ñi yàq, mën nga ko firee ñi yàq lislaam. Xoolal fóore yu mag yi nga xam ne nii la ko toppee, bind téere ba mu jeex, tuddee leen ay yéefar. Subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Lii mooy pas-pasu wahabi yi, lii mooy seen pas-pas. Te ma nga dooree ca seen sëriñ ba Muhammad ibn Abdul Wahab, mi na fekk na ca ardu Xijaaz, Màkk, yéefar yu bari ñoo xam ne nii dañuy nekk mushrik di bokkaale ak Yàlla. Nga xam ne da leen a woo ci wooteem bi, bu buñ ci wuyuwul, Yàlla na ñoom ñépp ñu tuur seen deret, nangu seen alal, ba keroog ñuy nangoo wuy si ci wooteem bi nga xam ne mooy tawxiid.
Léeg-léeg ñàkk yër seen mbind yi sax mooy féexal sa xol. Waaw, mooy féexal sa xol. Waaye nag ndeysaan, sonn rek, sonn rek. Alkilaabu tanbaxu wal qaafilatu tasiiru. Dañuy ay xaj yuy mbow rek, caravane baa ngay romb di daw, xaj ne topp cay mbow rek. La Shaafi waxoon ne: qul ma shi'ta fi masabbati fa sukuuti an llaimi jawaabu, lastu adima aljawaabi lakin ma min asadin yujibu alkilaabu. Waaw, Shaafi yi dafa waxoon ni: waxal ci man lu la soob, dee ma saaga, de leen ma saaga, di ma ŋàññi. Mu ne noppi gi ma noppi ci band yi bañ leen a tontu, mu ne tontu la, sama noppi gi rek tontu la. Mu ne du dama amul lu ma leen tontoo de, waaye gaynde nag du tontu wanteeg xaj. Xaj du nekk di mbow, gaynde nekk di xiiru. Gaynde jombale na ko boppam. Jombale na ko boppam. Léeg-léeg yi tamit noppi waa tasawuf ci tontu wahabi yi day mel ne ñàkk xam. Dafa am ku ma bind bi ma tàmbalee tontu yi yegg ci ñaari xaaj ñett, mu ne alhamdulilah bi ma gindee ba ma dellu si waat. Ndax nag li tax gaa yi ma toppoon leen mooy dama yàgg dégg ñuy attaqué tasawuf te gisuma kenn tontu. Pour man ñoom ñoo nekk ci dëgg, tasawuf nekkul ci dëgg. Waaye alhamdulilah bi ma gindaate, bi ma gindee ma dellu si. Waaye léeg-léeg noppi gi day mel ne ñàkk xam, waaye nag wax dëgg fa Yàlla xam nañu de. Parce que bu fekkoon ne seen borom xam-xam yeeg yoon bi ngeen woote dañoo convaincre, kon ñu wuy si leen comme ñi gàtt xel ñi nekkoon ci tasawuf niñ demee wuy ji leen ngir ñàkki argument yu dëgër. Wahabi ku ko uyu ji rek ñàkk argument yu dëgër dong la fa yóbbu. Dañ laa sëkkatal, jox lay téere nga yër, ñu sol la, chargé la ba nga xam ne boo tëddee guddi doo nelaw, ci tiital la, xupp la, wan la ne li nga nekk baaxul, bàyyi ko. Yow tamit amoo ay réponse, amoo réponse, nga daal di sànni say ngànnaay, daw ñëw rangé wu ci seen kanam pour am jàmm. Ndax boo rangé wu seen kanam rek moom attaques yi dootuñ la attaqué ti, yow yaay nitu sunna kii, yaay kii dund sunna. Léegi nag nga noppalu pour rangé wu foofu pour jógee ci coow yeeg attaques yi. Loolu dong ngay tax léeg-léeg ñu bari di leen wuy ji. Waaye ñun ñi nga xam ne laataa ñuy jàng téere yi dañoo dajeeg mag ñi, loolu la ñu Yàlla dimbali. Ñun laataa ñuy jàng téere yi dañoo dajeeg mag ñi, di doomu mag nag boole ci, di doomu mag nga xam ne làmbatuwul, dañoo daj. Wax naa ne bi may gëm gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama Laxdari yu jeexagul ci laa ko gëm. Te góor gu ñuy wax Alxaaji Moustapha Ndong ca altu gëñi ga tax ma gëm gis yonent bi. Naa koy cité lu bari léeg-léeg samay waxtaan. Góor googu nga daan ñëw mu ne la yonent bi fii la toogoon. Kan mooy Alaaji Moustapha Ndong? Ku dul xool jigéen. Kuy Alaaji Moustapha Ndong? Koo xam ne foo ko fekk jukki Alxuraan ay nekk ci loxoom. Ñooñu laa tuddee mag ñiñ dajal. Laataa téere yi dañoo dajeeg mag ñi. Ba tax na ñenn ñu bari dañoo dajewule ki mag rek. Da nga génn rek jàng kalbun baabun ximaarun, tàmbalee jàng arab, ñu jox lay téere nga yër, chargé lay aayaaki xadiis, nga jaxasoo rek ñu këf la. Waaye am na ñu mag ñoo xam ne ku dajeeg ñoom, jaxasoog ñoom, Yàlla ju set wecc ngay gis ci ñoom, joo xam ne nii leneen mënatu laa yëngal, keneen mënatu la wax ba nga teggi sa tànk fa nga ko teg. Sénégal gii, boo gisee bi ngeen dalee woote ba léegi mbir yi toll fi mu toll, seen mbir yi toll fi mu toll. Tey la màggal yi di gën a fees, tey la gàmm yi di gën a fees, tey la géewu wasifa yi di gën a fees, xadratul jumaa yi di gën a fees, géewu xasiida yi di gën a fees. Ngeen xam ni nit mën nay dund yi naxe, waaye naxe nag ba tëdd sa bàmmeel wéy di naxe mënul nekk. Mag ñi bu fekkoon dañuy naxe, biñ faatoo lañ leen bàyyi, waaye kuy naxe ba dugg ci bàmmeel di naxe, c'est impossible, loolu mënul nekk. Mag buy naan ndox mu tàng, wax dëgg fa Yàlla, suukar saa tax. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñuy topp Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Serigne Touba, Mam Bu Kunta, wallahi buñ leen di topp mbir a tax. Mag nag du xami na xam di ko def. Mag du xami na xam di ko def. Léegi nag ku xamul xamul, la mu saf ka ko mos rekk a ko xam. Sëriñ Babacar Sy la mu wax ne man zaqa aryan laa yakaadu yamujjuhu. Nee na ku ñam lem ñu naan la neexul doo ko mos a yàbbi. Lem nga ñam neex na, da ngay continuer rek, ñu naan la lem gi neexul, yow ngay tàqamti ko. Cëy mag ñi, mag ñi.
Ku ñam seen bagaas yi, dara dootu la yëngalati, dara dootu la safati. Te seen may Yàlla dinañ ko may ñuy dund, ñu faatu, Yàlla wéy di yokk may ya ngir Yàlla ak barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du ñoom, kenn du ñoom. Sagu yenent bi lañ, mag ñi sagu yenent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ñooñu nag wax bay bëgg a dee rek, wax ba xotti ko rek. Ku ci dem ba mer nag di saaga, nga xam ne loolu doo nga la dese, ngay daggi saaga rek moom. Aywa, bismillah, sax leen di saaga, ñu sax di zikkar rek, ngeen sax di weddi, ñu sax di wérdu ba yowmal xiyaam, ndax Yàlla dana fay wax bàyyi jëf. Ñu wéy di ci sax, incha Allah. Ba tax na kon Abu Shama waxam jooju noonu le lu am solo la. Xam naa sunu waxtu mel ne ne jeex na, ñu yem foofu. Waaye daal li am solo rek mooy Abu Shama da doon weddi bidaa. Téere bi looloo tax mu bind ko, di dénoncer bidaa. Te maa ngi nekk di yër téere bi, yër naa ci ay page tey rek ci bëccëg tey, maa ngi ci yër ay page. Mi ngi cité bidaa yu bon yi, di wane léeg-léeg li nga xam ne ñi ngi koy sos, nga xam ne ay góor ak jigéen ay jaxasoo tëju ci néeg naan dañuy tudd Yàlla nangam. Mu ne bidaa yooyu noonu leen lu bon la. Gis nga yooyu waa tasawuf ko njëkk a dénoncé. Su wahaabi yi yemoon ci dénoncé yu bon yooyu ba fi tasawuf, duñu amat kenn problème. Léeg-léeg nga toog ba mu yàgg ne ñu génnee ay vidéo naan waaw, gis ngeen waa tasawuf, ñenn ci tasawuf. Mi ngi mel ne nga génnee vidéo naan gis ngeen waa lislaam. Tubaab ba ca tugal mën na toog di jël vidéo naan gis ngeen waa lislaam, lii la ñuy wax ne mooy lislaam. Tey tubaab yi bari lu tax lislaam convaincre tu leen, dugguñu ci lislaam? Bañ gu ñu bañ Arabie Saoudi, xam caay-caay gi ñuy dund bokk na ñu vidéo yu bari ngay dugg ci YouTube gis tubaab yoo xam ne nii uniquement l'islam ñoru leen de, mais économiquement lañ nekk di topp Arabie Saoudi ci li ñuy foyee milliards yi nga xam ne moom la ñuy foyee ak projet yi ñu koy dugal, am ñeneen ñoo xam ne nii ñu ngi leen koy jox. Ñoom foofu rek a leen intéressé. Tubaab boobu noonu le l'islam dana ko convaincre fi ñu wax ne ñu représenté l'islam fa la ñu nekk, nañuy foyee milliards jullit ñi, kooku l'islam dana ko convaincre ba mu dugg ci. Mais est-ce que kookoy l'islam? Waa Arabie Saoudite, est-ce que ñooy l'islam? Duñu l'islam, duñu l'islam, doonuñu ko te duñ ko mos a doon. Ba tax na kooku noonu le doo ko jël ne yaa ngi koy àttee l'islam. Waaw, léegi ku nekk ci biir tasawuf di def naka su dul noonu, lu ci yoonu tasawuf? Ndax tasawuf a jàngale naka su dul noonu? Soo amee kenn ku ñe borom xam-xam la ci tasawuf wax waxu dérapage, mais lu ci yoonu waa tasawuf gépp? Ndax dafa concerné waa tasawuf gépp? Foo gisee ku bokk ci tasawuf def naka su dul noonu, gis nga junne yu bokkul ci tasawuf defuñu naka su dul noonu, wala junne yu bokk ci tasawuf defuñu naka su dul noonu. Pourquoi nga jël benn bale bàyyi junne yi? Sénégal gii rek ñu dëkkee, koo fi gis muy def naka su dul noonu ba nga nekk ŋawti ŋawti naan gis nga waa tasawuf, gis nga junne ci wetam ñoo xam ne nii waa tasawuf lañu te defuñu naka su dul noonu. Jàkka ja boo ñëwee fajar fa nga leen di fekk, fa nga leen di bàyyi. Kaamil boo jëlee benn jeexal ko, ñu jeexal 100 kaamil ci sa kaw. Dàqole na saraxe yoonu Màkka, ñoo la fa gën a mën a dem, ñoo la dàq génne azaka, te ci waa tasawuf la nu bokk. Pourquoi nga ba fi ñooñu ñëpp di jël benn kenn ku dérapé wax waxu dofam wala jëfu dofam ci biir tasawuf? Te même ki jëf lu mel noonu am na ku bokkul ci tasawuf jëf ko, te kooku dane moom direct rek, amul kenn, yenent bi lay jëm direct. Te aju ci kenn ku aju ci yenent bi sax ay gën a sedd tëb ne yaa ngi dem direct ci yenent bi. Ndax koo xam ne nee na man Yàllaa ko yenentam point, mais bu defee dara mën nañ cee tuumale yenent bi ci la nga def. Léeg-léeg xamoo ne ñuy tudd mag ñi sax moom moo gën ñu làqee mag ñi yenent bi, moo gën direct ñu dem ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mooy gën a sedd. Yenent bi li mu signal lii xew ni yëpp waxoon na dana xew, ci xeetam la tudd ne dana ci xew, ci xeetam moom sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu xeetam ajuwul woon ci ay kilifa, kon kuy ŋàññi ñooña direct ci yenent bi nga jëm. Waaye gis nga kilifa yi ñooy baaraasu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba kenn du yegg ci yenent bi, xanaa ko al ku dëgg mooy yegg ci moom. Waaye da ngay tudd rek kilifa yooyu noonu li yam fa. Mi ngi noonu kon mbokk yi. Su ko defee kon Abu Shama nee na bidaa yi gën a rafet, afaala tafdil la jëfandikoo, wa min ahsani mabtudia la tudd, wa min ahsani mabtudia fi zamanina, li gën a rafet ci li ñu sos ci sunu jamono ji ñu nekk. Mu tudd lay xew ca Madinatu Irbil, Maliku Muzaffar di ko amal te royee ko ci Boroom xam-xam, nitu Yàlla, muy di màggal gane àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Neen loolu ci bidaa yi gën a rafet la bokk. Wahabi yi ne bidaa bu bon la, kenn waru ko def. Wahabi yi kañ lay gën a mer mooy bu gàmmu dikkee. Ni nga xamee ne Iblis ni muy gën a meree mooy bu weeru koor dikkee. Jikko jooju moom wahabi ak Iblis a ci bokk jikko. Guddi gàmm la wala weeru gàmm la wahabi xol bi gën a tàng. Comme ni nga xamee ne weeru koor tamit Iblis, wala bisu Arafa, kon bisu Arafa Iblis noonu lay gën a meree bis boobu noonu. Ni Iblis di meree Arafa la wahabi di meree bisu gàmm. Musiba la nag, bis boo xam ne nii jullit ñi dañuy kontaan di tagg yenent bi, di bég, di fitta suy saraxe, nga xam ne sunna la. Sunna soosu ba léegi wahabi yi rey nañ ko. Tagg yenent bi, yàgg naa leen ko wax bu ñuy wax ci gàmm, man leen mais ñun dañuy dajaloo tagg yenent bi rek doy na pour layal gàmm. Dañuy dajaloo tagg yenent bi, te tagg yenent bi du sunna. Sunna soosu noonu le fan la ko wahabi ngeen mos a gis ñu dajaloo di tagg yenent bi, def ko dajaloo rek di tagg yenent bi seen jàkka yi? Te tagg yenent bi sax fa mu gën a doonee sunna mooy ci biir jàkk, yéeg ci kaw minbar bay tagg yenent bi, fa la gën a doonee sunna far. Comme niñ koy defee bu fanu gàmm yi jotee, ñu toog ci jàkka yi di burdu, looluy sunna su rëy si. Maa la ko wax. Hasan Ibnu Saabit ca kaw minbaru yenent bi lañ ko daan teg mu toog. Waaw waaw, yenent bi naan ko waxal, Jibril la ngi ànd ak yow. Muy tagg yenent bi, di ko défendre, di ŋàññi yéefar yi. Kañ la wahaabi yi di tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Sufyaan yi di defee? Waaye dinaa ci mos a ñëw bis bu ñàkkul, mooy wahabi yi problème, ban problème la wahabi am ak yenent bi ba nga xam ne nee nañ uniquement nga jug rek pour dem ziyaare ji bàmmeelam dafa xaraam. Jug rek pour dem ziyaare ji bàmmeel bi noonu uniquement dafa xaraam. Moom kay da nga war a dem jàkka ja, boo paree dem ziyaare bàmmeel bi, xëy na yooyu, waaye jug rek ngir ne damay dem ziyaare ji bàmmeel bi dafa xaraam. Te ndeysaan seen cheikhul islam bi nga xam ne nii ca ñoom la bokkoon, mujjee ci nun, moo ko doon araamal ndeysaan ca njëlbéen. Lan la wahabi yi am problème ak yenent bi ba ne booy ñaan waroo wax Yàlla ma Yàlla may nangam ci barke yenent bi? Ban problème la wahabi am ak yenent bi ba ay doomam, ay sëtam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yëm dénkaane ci ay xadiis yu wér, mooy alquran ak njabootam, yenent bi dénkaane ko, ñu bàyyi xadiis yooyu duñ ko tudd, mais alquran ak sunna rek la ñuy wax. Xadiis yi wax alquran ak sunna képp la ñuy tudd, waaye kitaabullahi wa itrati ñu jël ko teg na le. Yenent bi ñaaxaati ci nañ jàpp ci alquran, jàpp ci njabootam. Njabootu yenent bi surafaawu yi, wahabi defu ñoom neen. Màkka amul benn shérif bu ñu fay jox hadiya. Sufiyanke yi ngay ñëw fekk ndeysaan ñu jël njabootu yenent bi teg leen ci kaw, di làmb poos di leen jox, di jëfandikoo ndénkaane yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wahabi lu tax doo gis ci ndajeem shérif deretu yenent bi? Yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xam ne nii mat naa lijjanti. Waaw, mat naa lijjanti. Pourquoi wahabi ñàkk teggin ba ne yenent bi li ñëwagul xamu ko, li ñëwagul xamu ko woon, taxaw ci kaw minbar qul innama ana basharun mithlukum, ne te kit aaya ba yam fa. Ban problème la wahabi am ak yenent bi ba jàppe yenent bi rek muy nit koo xam ne nii nit ko ordinaire la, kenn waru koo tagg? Bu leen ma tagg, yenent bi nee na bu leen ma tagg comme ni yahud yi doon, nasaraan yi doon taggee Isa ibnu Maryam. Ban problème la wahabi am ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Xamul li dikkagul woon, kenn waru koo tagg, kenn warul jug uniquement pour dem ci bàmmeelam ziyaare ko, kenn warul ñaan ci barkeem. Ban problème la wahabi am ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mi ngi noonu, ñu yem foofu insha allahu taala ba ci suñu juróom ñetteelu jataay bi ñu wéyal delloo si waat waxu imaamu Nawawi, wax ju yaatu ju am solo, Ibnu Hajar Asqalaani waxam ju yaatu ju am solo, waaye imaamu Qurtubi waxam ju yaatu ju am solo ci bidaa, waaye Ibnu Kasir ak Ibnu Rajab ak ñoom ñëpp lan lañ wax ci bidaa. Insha allahu taala jataay yi ñëw dinañ ci dellusiwaat. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon, ba beneen jataay, wasalaam.